Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa. Alifun.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di amaan mbégte ak kontante pour jàkkaarloo waat ak yéen. Di nuyu suñu mbokku technicien bi nekk ci xarala gi, muy Serigne Fallou Goumbala. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu Serigne Assane Mesere, di nuyu Alxaaji Sa Ndiogu, Serigne Chouaïbou, nuyu tamit suñu wëlëre Oustaz Alxaaji Diop Gaye, Sina Omar Ibnul Xataab, ak mboolem ñi nekk ci kër gi ñëpp, rawatina caméraman yi, Seexuna sëñ Topp. Barakallahu fikum, yàlla na Yàlla barkeelal ñëpp. Ñi ngi amaat mbégte pour dellu si waat ci seen émission Al Islaamu wal Xaya, di jataayu daara ji, maanaam Islam et la vie. Ñi fiy dalal, ni ngeen ko xamee, ay boroomi xam-xam yu dëkk ci ay gox yu fasantikoo, di fi jàngat ay tomb yu wuute. Semaine bii nu génn, ñi ngi dalaloon imam Hassan Diouf bu Walfadjri. Ñu jaajëfal ko bu baax ci teewaay bi, am na solo te boroom xam-xam la, nit ku yiw la. Tabaarakallahu, mu def fi waxtaan wu am solo ci jaar-jaaram. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla fay ko yiw te Yàlla barkeelal ko jataay bi ñu fi defoon yépp. Noonu la ñuy continuer tey nag, ñi ngi dem ci daara ji ba léegi, ñi ngi dalal imam Aboubacar Kane, daara Talaatul Xaq. Imam Aboubacar Kane nag kenn la ci boroom xam-xam yi ci waa daara ji, di imam, di boroom xam-xam, di yarekat, di gëstukat, tax ñu dalal ko fii tey ci jataayu daara ji. Fas yéene waxtaan ak moom nag, incha Allah. Xam nañu xew-xew bi ñu nekk, mooy ñu ngi ci période gàmmu. Danañu ubbi ci gàmmu, incha Allahu taala, barkeelu ci. Bu ñu noppee nag, dinañu waxtaan nag spécialement al mujahidul akbar, Cheikh Umarul Fuutiyu radiyallahu anhu. Yàlla daf ko boole ci ñi nga xam ne ci ñi koy topp, di fësal ay mbiram ak di ko waxtaane ak di ko jàngal jaamu Yàlla yi, pour ñu xam kan mooy Cheikh Umarul Fuutiyu radiyallahu anhu. Ñu koy wax imam Aboubacar Kane. Imam Aboubacar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa daara ji yépp, di nuyu Seydi Mouhamed Diop ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji yépp. Yàlla barkeel, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi. Bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man walah.
sallallahu alayhi wa sallam.
Wa radiyallahu taala an taaji al-aarifin wa mumiddi kulli awliyaai rrahman, sayyidina Abil Abbaasi Ahmad bna Muhammad Attijani Alsharifi alxasani, wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa muqaddamihi wa talaamidatihi.
radiyallahu anhu.
Al ustaaz Aboubacar Sylla, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Serigne Sa Ndiogou mi nga xamante ni sa borom Yàlla subhanahu wa taala moo ko fi teg, muy def liggéey gu am solo, Sénégalais yëpp di ko bàyyi xel. Yàlla na ko sa borom Yàlla dolli. Waaye ñu ngi dellu di nuyu itam ñaar ña muy àndal, ñu gën a siiw ca liggéey ba, te muy Alxaaji Xasan Mesere ak Cheikh Chouaïbou Diop. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di nuyu mboolem kër gi. Fa tabaarakallah.
Jërëjëf, jërëjëf imam Aboubacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow tamit, di rafetlu teewaay bi. Imam, balaa ñuy ñëw ci gàmmu gi, balaa ñuy ñëw ci Cheikh Umarul Fuutiyu al mujahidul akbar, dañuy ñëw lenn ci imam Aboubacry Kane. Comme niñ ko baaxoo di defee ci ku ñu dalal ku nekk, dina baax ñu xam kii ñuy waxal nii mooy kan. Ndax fii kat réew mi ñun ñëpp a ko bokk, te nit ku ne am na ay jaar-jaar, te ki jàkkaarloog yow di wax dafay baax ñu xam kii di wax ak ñun kan la ak fan la jógee ak ban ahliya la am ba war a mën a toog di wax ak nit ñi fii ci jataay bi. Bu ñu bëggoon a tënk dara ci imam Aboubacar Kane mooy kan? Xam naa sant bi sax dëppoon na. Imam Aboubacar Kane mooy kan?
Fan la juddoo, fan la jàngee, ak lenn ci jaar-jaaram, ay waajuram, mu tënkal nu.
Macha Allah.
Ñu jublu ci incha Allah.
Waaw, alhamdulilah, fa tabarakallahu. Imaam Aboubacar Kane day jaamu bi Yàlla la boo xam ne mi ngi juddoo fii ci Ndakaaru. Aha, mi ngi juddoo ci Ndakaaru. Suñu wayjur mi ngi, ñëpp xam nañ ko, di docteur Momar Kane.
Docteur Momar Kane moom dalal naa ko fii sax de.
Moo ngoog, moo ngoog.
Wallaay ndeysaan, di borom xam-xam bu mag.
Ma nga si moom moo siiw loolu ci maydaan bi.
Wallaay. Waaw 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 waaw.
Damay fàttaliku ndeysaan bi may mas a ànd ak moom fii ci studio Walfadjri. Bi ñu ñëwee boobu laay njëkk a gis ndeysaan rahmatullahi alayhi alxaaji Sidi Lamine.
Est-ce que
Ba bi ma nuyoo léegi moom ne ko kii sama doom la.
Cey.
Xaaji Sidi Lamine téye sama loxo ne ko ah, mel ni sa baay da yombut.
Cey.
Keroog loolu la ma waxoon.
Wallaay ndeysaan.
Mu nekk wax joo xam ne mi ngi mel ne démb ci man.
Koy téye, wallaay dëgg la.
Waaw, bu dee suñu côté ndey, ñu ngi bàyyee ko Fass Touré. Ndax sama wayjur wu jigéen, ki ko jur di wayjuram bu góor, mi ngi tudd Alxaaji Cheikh Touré. Cheikh Touré nekkoon koo xam ne ku siwoon la ci wàllu mouvement islamique. Daanaka mën nañu wax ni lépp luy mouvement islamique Sénégal, ñoom ñooy précurseurs yi. Ñoom daanaka seen ginnaaw la yu bari juddoo. Boo xoolee UCM, moom moo ko fondé woon. Dégg nga, te mooy Union culturelle musulmane. Léegi nag ñu ci noonu la nekkoon moom Alxaaji Cheikh Touré. Ci la formé sama ñoom pap. Moom moo leen formé, moo formé Alxaaji Sidi Lamine. Formé ñu mel ne Imam Dame Ndiaye. Maanaam boo xoolee ñi ŋànk daawa bi jamono ji, daanaka ci loxoom lañ jaar. Fii ci Liberté 3 Sicap. Samedi gu nekk fa lañ daan ñëw di fa déglu tafsiram. Moom Alxaaji Cheikh Touré, ba ci rahmatullah alayhi Alxaaji Cheikh Tidiane Gaye ba nekkoon Louga.
Waaw, bu nekkoon Louga, wax nga dëgg.
Waaw, moom way juróom mi ngi tudd Serigne Mor Touré. Serigne Mor Touré moom mooy magu Serigne Hadi Touré radiyallahu taala anhu.
Ok.
Seen way jur di maam Siisa Touré mi nga xam ne moom moo sanc Fass Touré. Kon suñu côté nday foofu la.
Macha Allah.
Ñun nag ci biir boobu lañ juddoo, ci environnement boobu lañ juddoo. Sama borom Yàlla dogal nag suñu tàmbaleeg njàng, njàngub tubaab la. Donte dañ daan jàng ni ñëpp daan def, jàng tubaab, boo wàccee dem daara ja.
Jàng alxuraan.
Hakada lañ daan def. Dem nañ ci ba am BFEM, ba daanaka def seconde.
Macha Allah.
Boobu nag la sama borom Yàlla mel ne daal wëlbati na xol bi.
Cey.
Daanaka moom lu jëm ci wàllu boor boobu daal waxatuma ci dara.
Est-ce que
Ànd ak nag waajur wi sonn na ci lool, waaye man daal Mel ne sama borom Yàlla daal xam naa ne moom mooy xam fu muy jaarale jaamam.
nga ne ko alxuraan rek.
Ci noonu daal ay boor yi 2009 yooyu, xol bi daal yëpp daal ne man na may jàngi, damay dem jàngi xam-xam. Ci noonu la fa la xasee dem Fass Touré. Ci suñu waajur, suñu kilifa ga, suñu Abdul Aziz Touré. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, sama borom Yàlla sàmm ko, aar ko.
Amiin yaa rabbi.
Biñ demee foofu def nañ fa at, waaye ñu gis ne booba fekk na suñu at tam xawoon naa kawe tuuti. Te boo ñëwee bëgg tàmbalewaat yenn marxala yu suufa yeeg yooyu, xëy na mën naa xaw a yéex lool. Ci loolu nag laa dellusiwaat. Bi ma defee at dellusiwaat nag, daal di tàmbale ci majalis gi. Ci majalis googu nag la ñu nekk. Ñu ngi amoon oustaz bu baax di oustaz Dramé, unité 9, parcelle unité 9 la nekkoon.
Unité 9, waaw.
Léegi Yàlla dogal na mi ngi Kër Massar.
Macha Allah.
Ci moom jàng nañ ci moom, alhamdulilah, jàng nañ ci moom téere yu bari. Ci noonu daal la ñu continuer nekk ci téere yi, nekk ci téere yi ba sama borom Yàlla may ñu. Alhamdulilah, ba nii ñuy jàngalee téere majalis yépp daanaka.
Macha Allah.
Waaye nag comme dañu nekk ci réew moo xamante ni moom munta ñàkk ay diplôme ak yooyu.
Waaw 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 waaw.
Te Yàlla xam na ne njàng mi mi ngi fële.
Wallaay.
Waaye munta ñàkk. Ci loolu la sama borom Yàlla def xirteel ñu ñuy def ba ñuy def bac islamique ak arabe beeg yooyu yëpp ba am ci mention.
Macha Allah.
Daal di nag léegi nag inscrire jamia al quraniya al alamiya.
Macha Allah.
Nekk fa nag topp ko, fa lañ nekk di wéyal suñu njàng foofa. Kon ba nii may wax ak yow, ñu ngi jàng.
Macha Allah.
Ñu ngi jàng, waaye tam ñu ngi jàngale.
Macha Allah.
Sama borom Yàlla tam ci mbaaxam boole ñoo kilifa gu mat kilifa.
Wallaay wallaay wallaay.
Di Cheikh Sayidi Mouhamed Diop At-Tidjani, ataala allahu umrahu wa baqaahu.
Amiin wa iyyaak.
Mu ñu nekk ci keppaaram, mu ñuy yar.
Ndax nit boo demee ba góorgóorlu ci sa wàllu diine, munta ñàkk itam nag sa wàllu sharia, munta ñàkk nag nga soobu yoonu góor Yàlla yi. Ci lañ jaar fu nekk nag ba dajeeg moom. Ñu dajeeg moom nag, li arab naan wax alqaytul asa.
Wallaay ndeysaan.
Moom daanaka yat wa moom fa laa ko tëral. Waaw, ndax bañ dañoo dajeeg koo xamante ni daal mat na liñ koy doyee.
Wallaay ndeysaan.
Ba ëpp ko sax.
Est-ce que Alhamdulilah.
ñu nekk ci keppaaram. Kon daanaka ba ma la doon wax ne Aboubacar, imam Aboubacar Kane. Ba noonu la. Ba sama borom Yàlla di dogal mosquée HLM, grande mosquée HLM Grand Yoff.
Est-ce que
ñu fal ñu fa imam.
Est-ce que
ñu fekk ñu nekk fa di fa doxal la nga xam ne maam yeeg baay yeeg loolu lañ doonu daal.
Est-ce que Jërëjëf.
fa tabarakallahu.
Jaar-jaar bi riche na. Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin, amiin.
Di nuyu waa daara ji yëpp nag.
Amiin, amiin.
Rawatina Seydi Mouhamed Diop At-Tidjani.
Amiin yaa
Tabaarakallah. Jërëjëf imam Kane, ku dégg nii nga waxee, xam ne kii di wax dafa war a wax ci diine. Ci ñaari fànn yëpp. Mooy ci ndey, ci baay, doon lu dul xam-xam ak diine lépp. Boo ñëwoon sax te soobu woo ci, ñu ne xëy na mu sooxe.
Waaw.
Mais nga ñëw buddeeku waatal sa bopp. Loolu tànnee fa sunu borom la. Waaw, parce que ku dem ba am âge bu toll noonu nga buddeekul sa bopp, rañaan ne damay dem ca daara ja. Xëy na waajur yi sax encouragé wuñ la, waaye nga fippu rek. Kooku loolu moom jas bu sunu borom la. Alhamdulilah rabbil alamina. Ak niveau bii nga ci am, ku mel noonu buñ ne mi ngi wax ci diine, dañuy xam ne kii am na ahliya pour wax ci diine. Alhamdulilah rabbil alamina. Léegi imam Aboubacar Kane mi ngi continuer njàngam di jàngale. Imam Aboubacar Kane dafa siiwee waxtaane Cheikh Umarul Fuutiyu radiyallahu anhu. Maa ngi topp say darsu. Mu am solo lool. Te ma gis ne ci réew mi dafa néew lu ñuy def jataay rek wax ne Cheikh Umarul Fuutiyu la ñuy waxtaane. Dafa néew. Te nag wax dëgg Yàlla, moo xam nañ ne mënuñoo xam léppam. Mais dañu war di xam ci moom dara. Ku ñu war di waxtaane la. Waxuma lépp mën nañ ko waxtaane ci émission bi, mais mën nañ koo tàmbali. Yoon dana ñëwaat incha Allah, li wolof di wax ne yoon du yem ci benn. Mais danañ di def de temps en temps ñu koy jël di ko teg di waxtaane ba ñu xam Cheikh Umarul Fuutiyu lan la liggéey ci l'islam bi, rawatina ci tarixa Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu. Balaa muy dugg foofu, imam Aboubacar Kane, ñu barkeelu leen ci gàmmu. Lan mooy gàmmu? Dañuy seetlu weer wi bu ñëwee, nit ñi dañuy dajaloo di jàng burdu. Buñ demee ba 12 fan ñu géew def benn jataay, di fa woy, di fa waxtaan. Sabab bi lan la ñu tuddee ko gàmmu? Lu tax loolu?
Waaw, fa tabaarakallah al imam. Gàmmu dey moom daanaka boo ko génnee ci dundub jullit dara du fa des.
Aha di.
Li tax ma wax loolu nag mooy bu fekkee ne gàmmu mooy fàttaliku rasulillahi
sallallahu alayhi wa sallam,
jàngat dundam ak jéem koo dund, daanaka loolu mooy lislaam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, la buur Yàlla wax, liman kaana yarju llaha. Te mooy yonent bi moom mooy ki nga xam ne moom mooy ki ngeen di seetoo képp ku yaakaar Yàlla.
Allahu akbar.
Waaye mu gën a garaaw sax, mu ne in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Nee na man léegi nag bu fekkee ne da ngeen di woote ne bëgg ngeen Yàlla, na ngeen ma topp man. Kon da ngay xam ne jëmmi topp kooku moom farata la, jëmmi bëgg ko farata la, jëmmi nekk ca lam nekkoon it farata la. Waaye nag imaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëkk a gàmmu.
Ah, te ñu ne bidaa la nag.
Ah déet.
Gaa yi nee nañ bidaa la de.
Loolu li koy waral mooy gàtt alwa. Waaw, gàtt alwa rek mooy waral.
Moo tax ñu ne bidaa la.
Jël gàmmu dugal ko ci bidaa.
Léegi yonent bi nan la gàmmee?
Waaw, xam nga yonent sallallahu alayhi wa sallam da daan woor altine.
Waaw, loolu moom Loolu dëgg la.
siiw na. Bañ ko laajee lu tax ngay woor altine, newul ne déet na may sant Yàlla, donte sant Yàlla la.
Dëgg la.
Waxul beneen illa lu dul zaaka yawmun wulidtu fihi.
Wallaay, maanaam ci la Est-ce
bis bii ci laa juddu. Waaw, bu fekkee ne moom mooy màggal bis ba mu juddu, kon fa maa baalu naa nax nu, kon ñun ndax waruñoo màggal bis ba muy juddu? Beneen bi ci topp mooy boo demee ci alquran dafay wax qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi Fa bi dalika falyafraxu. Neel nga neelug suñu boroom ak ci yërmandeem rek la ab jullit war di bége. Ndax ñun am nañu yërmandeeg ngëneel gu ëpp bokk ci xeetu rasulillahi?
Amul.
Wala am rasulillahi? Déedéet. Màggu guddi googu moo tax yi ci xew yëpp xew ci. Boo demee ca suñu maam borom Tuuba, iwaanu kisran sadaa fiihi wa qablu rufia, ba mu jeex, di la wax xew-xew ya am bi nga xamee ne moom sayyidul wujud feeñ na jamono.
Allahu akbar.
Dégg nga, Seydi Xaaji Malik feelu ko ci sururun fii sururin fii sururin wa iidun duna ayaadil uyun.
De waaw, noonu la de.
Di la wax ni mbégte la moom jut ca at mi.
Waaw, wa aamun summa sahrun summa yawm.
Suma moo ngoog, mbégte la fa qarnul qurun.
fiihi lhuda Waaw.
Mbégte la moom rasulillahi ci at mi.
Waaw.
At ñaata weer la?
12 weer.
Ñaar. Mbégte la moom rasulillahi ci weer wi. Weer ñaata bis la?
Weer 30 bés mbaa 29.
Moo ngoog, waaye fan ñi jël 30.
30 yi moo gën a.
Mbégte la moom rasulillahi ci bis bi. Bis bi ñaata waxtu la?
20 waxtu ak
Gis nga, boo boolee loolu moo lay jox 66, 66 mooy Allahu.
Soo boolee limu waxtu yi.
Waxtu yi.
Ak limu bés yi.
Bés yi.
Ak limu weer yi.
Weer yi.
Moo lay jox.
66.
66.
Waaw.
Muy Allahu.
Muy Allahu.
Allahu akbar.
Maanaam mooy kii nga xam ne moom mooy xamle buur Yàlla. Moom mooy tracé yoon wi ñu àgg ci buur Yàlla, juddu na.
Allahu akbar.
Kon lii rek xanaa kon doyoon na ci ñi nga xamante ni ñooy contre gàmm.
Effectivement.
Ñu wëlbatiku Alquran wax ne: wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nuthabitu bihi fuaadak.
Maanaam.
Dañ lay nettali yow rasulillahi yonent ja jiitu woon, lañ daan dund, ngir ñëw ñu dëgëral, ñu dëgërale sa fuaad, sa xol ci loolu. Bu dee rasulillahi moo soxla ñu koy fàttali di ko nammaat, kon ana ñun ñi nga xamante ni tolluñ ko ci we?
Parce que loolu laa la bëggoon a laaj bi nga ne daan na ci woor. Ma ne la waaw, parce que ñiy wax ne bidaa la, kon dañuy wax ne lu tax wooroo leen rek bàyyi ci léegi xissa yi ngeen di nettali moom di ko ci géewul, ban njëriñ la am? Mais foofu indiwaale nga ko ci aaya bi.
Moo ngoog.
C'est comme yeneen lañ daan nettali histoire yu njëkk ya, mu di ko dëgëral ci ngëm.
Waaw.
Kon fa kay fa ñun ñi nga xam ne egguñu fenn.
Egguñu fenn.
Waaw, bu ñuy nettali histoire ki gën ci li Yàlla bind.
Moo ngoog.
Waaw, loolu xel nangu na.
Xel nangu na ko.
Waaw, xel nangu na ko. Dëgg.
Beneen bi si topp, bu fekkee ne lépp loo xamante ni defuñ ko ci ginnaaw rasulillahi bidaa la.
Waaw.
Ah, kon dana metti de sëñ bi lool.
Déet, lu tax comme?
Jamul Quran bidaa la.
Dajale gi ñu dajale alquran.
Def ko ci kaamil.
Waaw.
Kooku jamono yonent bi dañ ko doon tere.
Waaw, déedéet, waaw, amul woon kay.
Amul woon. Ci jamonoy Seydina Abubakar la am, bi nga xamee ne xare nañ Yamaama ba pare, ñu gis ne ñi mokkaloon alquran ñu baree bari faatu nañ ca xare ba. Seydina Omar wax ko Seydina Abubakar ni Siddiq ne ko: ah, bu ñu toolee gi ne alquran dana raaf comme na téere yu ñëkk ya raafoon.
Allahu akbar.
Waa ndax duñ ko dajale? Xam nga lu ko Seydina Abubakar wax? Naka laay defee lu yonent bi defutoon?
Ah, mooy li gars yi di wax.
Dégg nga de, naka laay def loo xam ne yonent bi defu ko woon? Seydina Omar ne ko: wallahi inna zalika xayr.
Tey.
Loolu yiw la. Waaw, loolu bu amutoon, ndax ñun tey Alquran fu ñu jëm?
Kon fu ñu jëm ak kaamil? Wallahi, kon ñi koy mokkal nii duñ ko mokkal de.
Duñ ko mokkal. Xadiis amul sikk sàkk ne jamono yonent bi dañ daan tere koy bind.
Waaw.
Ba ci Seydina Omar radiyallahu anhu mës na woo Seydina Abu Hurayra di ko ërtal ngir ni muy dajale wax xadiis.
Allahu akbar.
Dégg nga, ndax riwaayaat yeeg doo xam li ci wér ak li ci wérul. Ñu dem ba nose boroom xam-xam yi xam ne munta ñàkk, ndax jaamu Yàlla, waxu yonent bi ci la ñuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, moom moo ñu xamal naka lañ koy jaamoo.
Allahu akbar.
Te kon nag bu fekkee ne yonent bi lam daan wax, ñun mënuñ cee am sukkandiku, mënuñ cee jàpp, kon musiba danañu dal. Ndax alquran ku ne mën ngaa interpréter nu la neex.
Loolu dëgg la.
Yaa ngi dund jamono nit naan ñaari ràkk la ñuy Hakaza.
Voilà, gis nga, voilà, nee nañ sunna wérul.
Waaw.
Alquran rek la Yàlla yebal, moom la ñuy jàng.
Jeex na.
Ñoom xadis waxuñ ci dara, duñ nodd, duñ liqaam.
Mi ngoog.
Waaw, yu bëree bëri, gis nga conséquences yi juddutoon.
Moo ci am.
Dëgg la.
Léegi nag kon bu boobaa, est-ce que kon dañuy wax ne Déet, bind xadis bidaa la, wala ndax dañu naan déet, lu baax la ci diine ji? Seydina Omar, Seydina Ousmane Ibnu Affan radiyallahu anhu, ñaareelu nodd bi ngay nodd ci jumaa ji bisu àjjuma, moom moo ko fa, moom moo ko def. Du jamonoy jamono benn Nodd la woon.
Jamono yonent benn nodd la woon. Ci jamonoy Seydina Ousmane.
Waaw, nga xam ne lislaam yaatu na, dëkk bi Madina yaatu na. Ñi nodd premier nodd, gaa yi waaj préparé, ñi door a indi ñaari nodd, ñaareelu nodd, imaam toog ci minbaram. Taraawiix, ñépp xam nañ ne jamono yonent bi taraawiix, yonent bi benn yoon la mës a génn taraawiix bàyyi ko. Ñu ne ko lu tax? Ñu ne ndax na may bañ mu doon farata ci sama xeet.
Waaw, parce que bu xasoon di ko jiite moom, ala kulli aal noonu lañ koy defee.
Léegi nag seen jamonoy Seydina Umar radiyallahu anhu, mu toog guddig weeru koor, nit ñi nekk ci jumaa ji, ku ne di julloo di julli yow kese, mu dajale kenn teg benn imaam. Dégg nga de? Gaa yi ne ko déet tax mu wax ba pare, bu def li ñu def ba pare, mu rafetlu ko ne ni'matil bidaatu haasihi.
Wallahi, wallahi.
Ak a baax bi le bidaa. Kon nga xam ne ñoom bi yonent naan bidaa, ñoom déggee wuñ ko ni nga xamee ne noonu la ko gaa yi dégg.
Dëgg la. Léegi man sama problème kon gaa yi bidaa bi Seydina Omar wax, ñoom nuñ bëgg firee bidaa boobu?
Ñu ngi ko Ah, bidaa la ko tuddee.
Parce que moom bidaa la ko tuddee.
Léegi nag ñoom comme fu mu toll nii
Léegi lu tax bidaa war a bona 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 bon ba duñ nangu bidaa bu rafet ak bu ñaaw am?
Ah déet, bidaa bu rafet am na. Ibnu Taymiya, Majmuul Fatawa, wax na ne bidaa am na mahmuda ak mazmuma.
Mooy bidaa bu rafet bu ñaaw.
ak Bu ñaaw.
Mooy bu ñu ŋàññ ak bu ñu sant.
Boo demee ci Izzuddin Ibnu Abdissalaam, da ñoom dañoo jël bidaa def ko ci juróom, dugal ko ci ahkaamu sharia juróom yi, te mooy waajib, manduub, xalaal, xaraam, mahzuur. Nga xam ne dañ la naan bidaa sàngam.
Waaw.
Buñ dañuy xool dugal ko ci waajib.
Yi nu soob, yi war.
Yi war. Nga xam ne kon booba bindub Qur'an dafay dugg foofu.
Waaw.
Waajib la woon jamono jooja.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga? Loolu ngay toppee manduub ak ba mu jeex. Léegi nag kon gàmmu foofu nga koy dugal. Dañuy xool lan la nit ñi di jariñee gàmmu.
Parce que
Mooy dañuy dajale waxtaane rasulillah
sallallahu alayhi wa sallam.
Naka la loolu di mën a nekkee bidaa? Léegi nag ñu ne la waaw, da ngeen ko utal bés.
Waaw.
Taxsiisal ko. Ñu ne waaw, mbir boo ko taxsiisalut rek mu am fawda, jaxasoo lay doon.
Bu doon organiser wuñ ko di ko utal bés, fu neex waay waay rek Sànnee ko xëcci.
Moo ngo nag. Moo ngoog.
Day pëccëxoo.
Day pëccëxoo.
Ok.
Léegi nag ki nga xam ne moo ñëkk defee gàmmu xaw a niru niñ ko daan defee, mi ngi tudd al malikul muzaffar al kawkabari at turkmaani. Moom mooy ki nga xam ne moom moo ñëkk def bisu gàmm bu jotee muy bernde, nit ñi di way rasulillahi, nit ñi di kontaan.
Al malikul Muzaffar.
Muzaffar. Al kawkabari at turkmaani.
Kon moom xanaa waa Turki la.
Waaw, moom moo ñëkk def lii ñuy tuddee nii ñu koy defee.
Nii ñu koy defee, def ay reer.
Moo ngoog.
Bendeel nit ñi ñu lekk, nga wooleen ñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan.
Waaw kay.
Ah, d'accord.
Moo ngoog. Kon da ngay gis ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay bëgg dugal loolu ci bidaa, boo demee tey Madina wala Makka, bu ñuy naafila taraawix, dañuy jàng ñaan.
Ci biir naafila.
Ci biir naafila gi. Te ñëpp xam nañ ne loola yonente bàyyiwu ko fi.
Ci ginnaaw.
Ah, bàyyi ko fi, ci ginnaawam la. Yaa ngi dégg wax ji? Rakkaa yi yañ cay dolli, yonent bi ñaata rakkaa la fi bàyyi? 12 rakkaa.
12.
Jeex na.
Ak witre bi muy 13.
Moo ngoog.
Doy na.
Waaye lépp lu dugg ci buntu fadailul amal, boo demee boroom xam-xam yi dañ lay wax ne sax xataa xadis boo xam ne daif la, bu dee ci buntu fadailul amal mën nga koo jëfandikoo.
Maanaam bu dee ci jëf joo xam ne dañ ci ut ngëneelu Yàlla rek.
Ngëneelu Yàlla rek mën nga koo jëfandikoo.
Mën nga ko jëfandikoo, donte nee naan xadis bi wérul wala daif na.
Léegi nag mu des ci ban illa moo tax ñu daayifal xadis.
Ah, ok.
Ndax bu fekkee ne mawdu la, xadis bu ñu sos, wala ci biir riwaaya bi am koo xam, ci biir sanad bi am koo xamante ni dañ ko jam ci wàllu ku dul wax dëgg, kooku dañ daan moom xadisam matruk lay doon.
Waaw, bàyyi ko.
Waaye bu dul loolu, mursal wala yu xadisu mursal wala yu ni mel, wala muallaq, yooyu dañ la naan mën nga koo jëfandikoo ci baabu fadail amal. Léegi nag doo ko jëfandikoo nag ci bal buntu liimaan, te mooy pas-pas.
Waaw, dëgg la. Ak ci àtte nit.
Ak ci àtte nit. Moo tax kon toog defee niñ koy defee, te mooy toog fàttaliku rasulillahi, fàttaliku gazawaat yi, fàttaliku nam daan dunde ci ay jikkoom, fàttaliku nam daan nekkee ak saxaaba yi. Yaa xayti, loolu munta nekk bidaa.
Wallahi, wallahi.
Wala bu dee da nga ko dugal ci bidaa, xamal ne kon day dugg ci li ñu tuddee al bidaa al xasana, bidaa wala mustaxsana, bidaa gu ñu rafetlu.
Wallahi, wallahi.
Dégg nga?
Wallahi.
Léegi nag li ñuy wax ne naan ñii gàmmuk ñuy raas dem.
Raas dem bokkul. Waa léegi lii mooy forme gàmmu.
Waaw. Gàmmu.
Maanaam wane nga ne forme gàmmu amul benn problème. Mooy li ñu tax a jóg, wala boog forme gàmmu lii ne lii moo ñu tax a jóg, mooy nit ki mën a jëriñoo pas-pasam ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nan lañ ko jaaree? Ndax dañoo jaar ci xare ya mu daan def, ci juddu ba, ca jikko ya, yaa xam. Léegi nag mu des forme bi ñu koy organiser. Man damay wax ne gars yi sax xëy na foofu la ñu waroon gën di attaquer.
Waaw.
Léegi-léegi dañ naan la waaw, parce que yéen da ngeen di woote gàmmu ba pare, mais du ngeen fa tudd yonent bi, seeni maam ngeen fay nekkee. Fee ñu ne la góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo, ñee musóoru wuñu, ñii muuru wuñu, pëcc xoo mel ni jàmm, fu neex waaye jëlal, ñii xeesal ba weex tàll, tegale seeni tànk jàkkaarloo góor ña. Waa loolu tamit nag, ndax ci gàmmu la bokk?
Déedéet, loolu bokkul ci gàmmu.
Ndax nag imam tant yi léeg-léeg mu
Ah waaw, doy na waar, doy na waar. Xam nga imam Shafii da doon wax ne taasil ilaha wa anta tuzhiru xubba, hada la amri fi lqiyaasi badiu, ndax law kaana xubbuka saadiqan la ataata, inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Daf daan wax ne yow da ngay mooy Yàlla, ne da ngaa bëgg Yàlla.
Allahu akbar.
Mu ne loolu moom buñ ko doon nattale lu yéeme lay doon. Ndax Bu fekkoon ne bëgg nga diw, bëgg nga ko buur, bëgg nga buur Yàlla, kon da nga koy topp.
dëgg la.
Ndax nit soppeem rek lay topp. Gis nga boo génnoon fii ci mbedd mi di nga xam fan Cristiano Ronaldo.
Waaw.
Fas ci joueur yooyu da nga koy xam.
Messi yëpp.
Di nga xam ña ci ànd ak mbër yi da nga koy xam. Di nga xam bu dee jigéen, di nga xam ña ci ànd ak waykat yi.
Dëgg la de. Koo sopp rek jéem koo niru niru.
Jéem koo niru niru.
Loolu moom ci doomu aadama la nekk.
Léegi nag mag ñi ci loolu lañ bëggoon nàmpatal nit ñi, mooy fexe ba ñu xam ne Dañ ko war a bëgg.
dañoo war a bëgg yonent.
Gis nga mahabbatu rasul mooy jëf joo xamante ni nii du jaas. Ci mahabba nag topp day am. Walaysa nafun ala xubbin
bila amalin wa taabian
sunnatal muxtaari taxtanimi. Seydi Xaaji Malik.
Wallahi radiyallahu.
Moo tax bu ñu toogee guddi gàmmu di jàng burdu, bisu ñu xool ñu fukki fan ak fukki fan yi ñu jàng burdu, dañ la wax ne ci tudd ñu baax ñi yërmande Yàlla day wàcc.
Kay.
Dégg nga, tatanazzalu rahamaat.
Waaw waaw.
Léegi nag tudd ki nga xam ne moom ñi baax ñi mooy seen imaam.
Waaw waaw.
Nga toog di ko bàkk.
Waaw.
Di ko kañ. Di ko bàkk, di ko kañ. Waaye nag mu tegu ci sunna.
Waaw.
Te mooy lan? Mooy dañuy fexe ba góor ñeeg jigéen ñi ñu tàqali ko.
Dëgg la.
Yonent dafa waxoon ne baaidul anfaasu rijal Wana anfaasi nisa.
Dëgg la. anfaasi nisa. Dëgg la de.
Na nokki góor ñeeg jigéen ñi di tàqali.
Bu ñu laalante.
Waaye boo demee Médine, lii xew tey te mooy jumaa góor,
Waaw.
jumaay jigéen, jàkkay jigéen.
Waaw.
Amutoon de.
Amu fa, waaw, loolu dëgg la.
Amutoon.
Amul woon, dëgg la.
Li lay wan ne amutoon mooy bi Seydina Omar jógee di xutba naan nañu wàññi can yi.
Waaw, ca ginnaaw la jigéen taxaw tontu ko.
Ca gannaaw Shifa bint Abdillah taxaw ne ko ah, looy def kon? Wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ihdaahunna qintaaran.
Taaran, dëgg la.
Ci lay daal di wax ne ah, Umar de yéen nañ ko tey.
Cey.
Kon da ngay xam ne barrage boobu amutoon, waaye nag daan na am. Daan na am di soree goo xamante ni ah, kenn du jaxasoo.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn du jaxasoo. Bu ko defee ñu daje, jigéen ñi sol lu jot, sol lu yiw.
Waaw waaw.
Ndax ñoo xamante ni sëñ bi seen ay awra day dàqub malaaka.
Sa dëgg-dëgg.
Te ñun ñi toog di taataan jotaayu sikar, di taataan malaaka yi.
Dëgg la. Wallaay, wallaay.
Wax dëgg Yàlla sëñ bi, diddaani laa yajtami'aan.
Non, ñii ñooy raskatu déem yi. Li wolof naan ñii gàmm ak ñii ras déem, ñii nga mujjee ñooy raskatu déem yi. Ñoom ñoo yàq deru mag ñi.
Ma ngoog.
Ku yeb mag ñi ñoo tax.
Wallaahi dëgg la.
Ñooy recruter les femmes d'affaires, xeesal ba weex tàll, takk seeni noir film, jàkkaarloo, tegale seeni tànk.
Jeex na.
Daa kooku boo koy waar fan lay jaar?
Ma ngoog.
Sax ci bopp bi di teg seeni greffage. Ñooñu ku yeb mag ñi rek ñoo tax.
Wallaay dëgg la.
Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu sibee gàmmu, forme bii nii gis ci mbedd mi tax.
Koy def
Tant bi léeg-léeg ñu yegg foo xam ne day pëcc xoo, këjëx këjëx këjëx, góor ñi ñëw, jigéen ñi ñëw, ñuy saraxe. Léeg-léeg sax ñuy fecc ba.
Maa la ko wax moom kay.
Mais xam nga yooyu tamit ku ko gis bu ne da ngeen di caaxaan, yow doo ko mën a dindi.
Moom kay mënoo ko dindi.
Moo tax nit ñi tamit foog ñu sagal mag ñi. Mooy ñu def ko na ko mag ñi daan defee. Seex Haj Malick, dégg naa gàmmu ga mu njëkk a def ca Ndar, bi jigéen ñëwee saraxe dana bana.
Wallaay dëgg la.
Maodo xamul di gàmmu jigéen ñëw di saraxe bana.
Wallaay wallaay.
Ah.
Dëgg la de, noonu mag ñëpp la. Ku ci nekk da ngaa mës a wax ne gàmmu gi bu ci lii nar a bokkee nañ ko baax. Saafara moom bu naree jur jàngoro.
dëgg Dëgg dëgg, waaw, dañ koy bàyyi. Waaw, saafara bu naree jur jàngoro, wax na dëgg.
Dañ koy ba. Te moo tax nag na nit ñi delluwaat seen xel.
Voilà, su ko defee ñii diinga tamit nañu xamee ñii ras déem, ñu séparé leen. Yow sañ nga dénoncé nga ne man gis naa ñu koy defee ci anam bii, anam boobu jaarul yoon, mais dàq gàmmu bil ko lii ki nga fekk mu toog ci jàkkaam, mbaa bu tëggul ci jàkka, mi ngi ci barabam boo xam ne organisé na ko, góor ña ak jigéen ña jaxasoo wuñ, Muy jàngale ci yonent bi lu leer naññ, nga ne ko lii daa xaraam.
Ma ngoog. Waaw.
Xam dëgg loolu, xam nga foo koy teg.
Loolu moom kii dafa mel ne rek, dafa mel nga baal ma, dafa mel ne rek masalan tey boo nee ibaadu, boo leen askanalee terroriste yi, dañ la naan déet,
bokkuñ dañuy bañ, waaw waaw.
Bokkuñ ci ñun kat.
Dañuy bañ, voilà.
Dégg nga, bëgg tasaar affaire yi. Waaye xaaka sax ñii gàmmu itam, yow kay ñi nga xam ne xam nga ni ñii ci caaxaan lañ nekk, bul jël yëpp ne yëpp nii la mel.
Loolu moo wér.
Ah, xaaka sax.
Benn dañ ci def émission bii passé ba pare, benn mbokk woo ma, fekk bi ma koy def ak Assane. Waa ji ne ma paa bi nee na tarixa bokkul ci lislaam, lislaam bokkul ci tarixa. Ma ne ko li mu wax contraire bi moo am.
Wallaay.
Ma ne ko lislaam ay tarixa, tarixa ay lislaam.
Wallaay.
Ñu nekk ci décoté. Léegi ma dem ba ci 2 jours après, benn mbokk woo ma, mën naa am sax mi ngi seetaan, maa ngi koy nuyu. Mu ne ma dama laa dégg nga wax wax bu garaaw. Ma ne ko comme la? Mu ne ma yow nga ne tarixa ay lislaam, lislaam ay tarixa. Ma ne ko ah, loolu de maa ko wax moom. Mu ne ma mais loolu nan la mën a nekkee? Ma ne ko déet, nan la mënul nekkee kay moo ma jaaxal. Mu ne ma yéen tarixa li ci nekk kenn mënu koo wax. Ñii dañuy taxaw fii ne ci li leen neex, ñii di julli fee, ñii di yuñente Yàlla fii, ñii duñu woor, ñii duñu julli. Mu bàyyi ko ba mu pare rek, ma ne ko léegi yow li nga ma bëgg a wax exact, su fekkoon ne da nga koo dajale ba pare
Waaw.
door maa laaj. Ma ne ko ci misaal, da nga waroon a ñëw jàng charte tariixa tiijaan ba pare. Charte yi nga xam ne lii ku ko def, ku ko respecté ci nga bokk, ku ko respecté bokkoo ci. Soo ko defoon ba pare nga won ma ne ma li nga ci gis ci charte yëpp bokkul ci lislaam, su boobaa ma d'accord. Mu ne ma waa léegi yow comme yow jàng léegi wax ma ko. Ma ne ko waa sëñ bi yow tamit téléphone lu ëpp 20 charte ñu wax ko ni. Mu ne ma léegi limal ma ci. Ma limal ko ci ñett. Mu ne mais yow lii ngay wax nii bokkul ak li gars yi di def ci mbedd mi. Ma ne ko yow li ñuy def ci mbedd mi yow ñun dañ koo garanti.
Wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla.
Ma ne ko yow ñaata jullit yuy naan sàngara ñoo fi nekk?
Wallaay.
Mu ne ma bëri na. Ma ne ko ñaata jullit yi njaaloo? Mu ne ma waaye génnewu leen ci diine. Ma ne ko waaye diine santu leen ko. Mu ne waaw. Ma ne ko ñoo nii tariixa santu leen li ñuy def.
Ko li ñuy def wallaahi.
Ma ne ko tariixa santu leen ko. Ma ne ko ñooñu dénoncé seeni jëf. Mais tariixa moom lu am la. Mais seeni jëf bokk ci.
Waaw.
Mais gàmmu tamit loolu moo ci dal nit ñi. Ñi ci ne di pëccëxoo ko caaxaan ak def li leen neex. Wallaay seen bopp lañ fi nekkal.
Wallaahi.
Waaye am ñoo xam ne bu mag ñi dellu si waatoon ay yet la ñuy gàddu.
Maa la ko wax de.
Fekk leen fañ nekk tas jataay.
Dëgg la, dëgg
Mais nag loolu foog ñu nangu ko. Mais gàmmu moom li nga ci wax laa gëm. Mooy lu am la te indi nga ay addila yu leer nañ. Ay aaya alquran nga fi teg, ay ak xadis yonent sallallahu alayhi wa sallam, ak ay waxi boroomi xam-xam yuy firndeel ne lii luñ mën a def la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga séparé itam ne ñi ko ci defeewul nii ñoo ñooy raskatu déem yi.
Waaw.
Maanaam li ñuy def amul benn garantie. Taqul ci mag ñi, ñoo ko defal seen bopp.
Wallaay, wallaay.
Quand même alhamdulilah rabbil alamina. Boo kii woon rek ñu tëj buntu boobu nag, ma dem ci mujahidul akbar.
Waaw.
Incha allah bu dee foofu noppi na rek, mën nañoo dem ci Ayca.
Waaw, mooy li nga tëjee rek, li nga tëjee rek, incha allah day
Kon foofu dañu doon ubbee jataay bi rek, Ci gàmmu, ngir que ne ñi ngi ci weeram, munuñ koo ñàkk barkeeloo. Ni nga ko waxee léegi, wa mawliduhu bihi sharafun wa xayrun fa fi taadimi injaau shujuni. Loolu Cheikhul Xaaj Malik wax, nee na juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tedd nga rekk ca nekk ak yi wudul jeex.
Wallaahi.
Ay teraanga ci nekk ak yi wudul jeex. Mu ne képp ku ko màggal nag, dana la jural fajug aajo àddina ak àllaaxira. Yal nañu ko Yàlla defal.
Amiin.
Defaru àddina, defaru àllaaxira.
Amiin.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Léegi nag damay ñëw ñu dugg ci suñu ñaareelu tomb. Fas yéene dugg ci Cheikh Umarul Fuutiyu al mujahidul akbar radiyallahu anhu. Serigne Fallou Goumbala, ma dalal ko.
ألف باء تاء ثاء.
Mën nañu ñëw rek suñu ñaareelu partie bi. Serigne Fallou, ni ñu ko waxee léegi, suñu ñaareelu partie bi nag day nekkaat rek continuité ci li ñu junjoon ci njëlbeenu émission bi, mooy nag tënk lenn ci Seydi Cheikh Umarul Fuutiyu radiyallahu anhu. Imam Kan, Imam Aboubacar, ñi ngi dégg benn nitu Yàlla bu mag fii ci réew mi, nga xam ne ni ñuy tuddee sunu maam Aadam abal wara, di ko tuddee maam Ibrahim abal wara, gëm naa ne noonu lañ ko war a tuddee Cheikh Umarul Fuutiyu ci nit ñu ñuul ñi radiyallahu anhu. Tànkam gudd na.
Torop.
Waaw, xaw ma lu taxoon ñu tuddee ko njool Fuuta, xaw ma zahir see tax ñuy wax, waaye tànkam gudd na de. Waaw, tànkam gudd na de.
Waaw kay.
Liggéey na liggéey bu rëy rëy rëy. Imam Kan, boo ñu doon junjal lenn ci dundu Cheikh Umarul Fuuti yi, waaye ñu tàmbalee ko, bu ñu bëggoon a xam Cheikh Umarul Fuuti yi mooy kan, kan mooy ay waajuram, lan mooy turam dëgg, kan mooy waajuram wu jigéen, wu góor, fan la juddoo, lenn ci njàngam, lenn ci jaar-jaaram, ñu jéem ci tënk dara incha Allah.
Wa alhamdulillah, al imam, daanaka yow ni nga tijjee, Cheikh El Hadj Omar mooy Sénégal.
Kay.
Xam nga dafa am góor gu baax ñu naan ko Cheikh Mouhamadul Fadel Mbàkke, da daan wax naan man maay Sénégal.
waaw waaw Sénégal, waaw.
Waaye daan ci jublu deret.
Ñaar, waaw.
Waaye Cheikh El Hadj Omar, bu dee ci wilaaya, moom mooy Sénégal, bal moom mooy Afrique de l'Ouest.
Waaw kay, loolu dëgg la.
Ndax li nga xam ne liggéey na ko fi, dinañ ci ñëw. Abu Hafs Omar Ibnu Saïdin il Fuuti dañ koy woowee alxalwaari algedewi.
Kay.
Mu judd fa mu war a juddoo, ndax baayam Saïd Ibnu Usmaan bun Sàmba, moom ci góor Yàlla yi la bokkoon ci lu wér.
Papaay Cheikh Umarul Cey, radiyallahu.
Papaay Cheikh El Hadj Omar. Nekkoon boroom xam-xam bu mag, waaye nekkoon it ku fegu fegu ba mu ëpp. Bokk na ci fegoom moom, wax nañ ne bu daan dem tool du siggi. Maanaam buy dem tool day jàng alquranul karim, fatiha, Baqara, fatiha, Baqara ba naas, àgg tool ba, du siggi ngir bëtam di tegu ci tool yi jàmbur yi.
Allahu
Neen loolu lay def zihaban wa iyaaba, maanaam dem ak dikk.
Dikk.
Loolu kon moom maanaam Mooy way ju Cheikh Omar Fouti, nga xam ne moom daanaka bu xëyee xëy ak gontam moom kaam ñaari kaamil la.
juru Cheikh Umar.
Waaye ci fegoom itam dañuy nettali ne bis toog nañ ci kër gi, dara amul lu dul benn saawu dugub. Xale yi toog nañ 3 fan lekkuñu.
Cey.
Nee na ndeysaan soxna si sittu na Adam ñëw jël saa bi pare pour soq ko, am ko miskin bu fëgg. Bi miskin bi fëggee, mu ne soxna si jox ko yëf yi.
Cey.
Soxna si ne ko waaw, ah soxna si, xale yi lekkuñu di. Mu ne ko jox ko ko. Gis nga bi mu ko joxee, mu jug dem jàkka ja. Bi mu demee jàkka ja, ndeysaan imaamu jumaa, imaamu jàkka ji yëg ne kër Saïd dara new fa.
Cey.
Nee na mu daal di dem vider sàqam moom, daal di koy indi.
Allahu akbar.
Waaw, mooy li sama borom Yàlla wax: man za alladi yuqridu llaha qardan xasanan yudaa'ifu la.
Wallahi.
Képp ku lebal buur Yàlla lu rafet, sama borom Yàlla delloo la ko. Moom noonu la meloon ci xam-xam.
Way juróom wu góor.
Way juróom bu góor. Jàngee fii Pire, Pire Sadio Xoor. Pire gii lañ jàngee.
Est-ce que
Ndax Pire dafa am ñaari tabaqa, dafa am tabaqa ñi ñëkk génn, am ñi nga xam ne ñoom ñooy deuxième tabaqaat. Tabaqa bu njëkk bi nag moom ci la génne ay ñoom Ilimaan Boubacar Kane ca Dimat. Boroom xam-xam yooyu foofu lañ génnee.
Est-ce que
Dégg nga, tabaqaat ñaareel bi tam boroom xam-xam yu mag lañ fa formé daanaka. Kon kooku mooy woy juróom bu góor, xam nga ne kon da ngay xam ne kii moom liñ koy jiiñ mën na koo doon. Waaye yaayam gën a yéeme te mooy Sittuna Adam.
Sittuna Adam.
Sittuna Adam bun al imam Siré bun Demba bun Sàmba. Kon da ngay gis ne moom ci côté papa Ak ci côté dañuy daje.
daje nañ. Dëgg la, li daloon yonent bi ci baayam ak yaayam.
Moo ngoog, macha Allah. Sittuna Adam nekkoon jigéen joo xamante ni nii kooku ni mu feg woon dafa ëpp. Nga Seydi Hadji Omar am na kuñ mës nañ ko laaj ne ko kuy sa baay, kan mooy sa papa? Mu wax. Dégg nga, baay yëpp mën nañ jur ku baax. Moom la leen tontu de, baay yëpp mën nañ jur ku baax, waaye ku mel ne man nag sama yaay rek ko mën a jur.
Allah cey.
Xam nga ni mu meloon, Ni soxna si meloon.
wax na dëgg.
Soxna soosu gis nga yónnee woon naa la ay Xalwaar.
photo. Waaw, maa ngi ñaan sëñ Fallou Gumba la.
Moo ngoog.
Bu dee ñu njëkkee fan ci fi ñu waxoon ne fa la ganee jamono.
Waaw.
Fi ñu am na benn photo bu ma ko yónnee woon ne ko fii la Cheikh Omar ganee jamono, fii la juddoo. Su amee image boobu mu génneel ñu ko.
Gis nga.
Imam kan defoon na ci benn doxantu.
Moo ngoog.
Ca xalwaar. Wane jumaa ji.
Waaw.
Wane néeg ba mu daan defee xalwa. Waaye wane fi mu juddoo mu ngoog.
Moo ngoog.
Defe naa bii mooy.
Waaw kay, fii mooy néeg bi mu juddoo.
Fii néeg bii la Cheikh Umarul Fuuti ganee jamono. Radiyallahu taala anhu. Est-ce que
Gis nga sëñ bi, néeg bi géttu bay la woon.
Ah.
Géttu bay.
Allahu akbar.
Cheikh Hadj papam Saïd.
Ki taxaw nii sa frère bi la wala?
Déedéet, man la, kii man la.
Ah, yow la.
Man la.
Ah, d'accord.
Man la. Ndeysaan, ñu ngi àndoon ak Cheikh Seydou Mouhamed Diop.
Est-ce que demoon na Seydi Mouhamed Tidiane, waaw, macha Allah, na ko Yàlla fay.
doon def tournée boor boobu, waaw. Gis nga fii géttu bay la woon sëñ bi.
Est-ce que
Góor gi Saïd ne day takk beneen soxna. Ne dem leen ngeen defar géttu bay bi.
Allahu akbar.
Pour mu wàcc fa. Surtout naa Adam ne du ma seetaan loolu. Gan du ñëw ci kër gi di wàcc ci géttu bay te ma nekk fi, dañ ko jox sama néeg, man ma dem foofu.
Allahu akbar. Te moom lañ war a fekk si.
Te moom la ñu war a fekk si. Xam nga loolu moom daanaka.
Kenn mësu koo gis.
Moo tax ñu mën a jur
keneen dañ naan la ne seet fu mu nekk ma la nga waaye man.
Du fi dugg kay, dañ lay wax du fi dugg. Noonu Cheikh Hadj Omar néeg bii la juddoo.
Allah.
Bis góor gi ni woo ko ne ko damaa bëgg nga andil ma sama sijaada, andil ma ko ca néeg ba.
Cey.
Gis nga mu ŋàbb sijaada bi dem ba ca buntu néeg ba, fekk góor gi fatu na.
Moom soxna Adama.
moom soxna Sitna Adam.
Waaw.
Gis nga fi mu toog bougé wu fa, téye sijaada ji muy taw ci kaw.
Allahu akbar.
Ba góor gi di tijj njël ne ko looy def fii? Mu ne ko ah, sama sang bi, yow de yaa ma waxoon ma andil la sijaada bi.
Cey.
Bëgguma laa ñàkkee teggin di la déranger ndax xaw ma looy def te mënuma ñàkk jëfe saw ndigal.
Allahu akbar.
Foofu la ko góor gi waxee de, yow de di nga am njaboot ju barkeel, ne ko sax bal sax di nga ko am nag.
Oh.
Di nga ko am.
Allahu akbar.
Moom sittuna Adam nekkoon jigéen ju sell.
Allahu akbar.
Kon buñ la waxee woy juram Bu góor, wax la bu jigéen.
Bu góor. Jigéen ñi mën nañoo jur ko.
Laa xarwa, laa xarwa rek.
Dëgg la, dëgg la.
Am benn kéemtaan.
Wallahi.
Ñu jur ku mel noonu.
Wallahi, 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 wallahi.
Moom nag ci biir boobu la judd. Waaye Cheikh Hadji Omar dundam mooy koo xam ne la moom, maanaam bu ma newoon li nga doon tudd sànq alifun yaa.
Radiyallahu anhu. Waaw waaw waaw
Minal alif ilal yaa. Lépp karaama la.
Allahu
Lépp karaama la Cheikh Hadji Omar.
Allahu akbar.
Parce que ci juddoom la karaama yi tàmbalee. Da daan toog ba mu yàgg di puuk réew naan man musuma tee sama ndey julli. Waaw, xam nga jigéen boo amee doom dafa war a am nifaas.
Bu amee doom Waaw, damu nifaas.
Deret dana ko topp.
Mooy dereti wasin ji war a génn.
Moo ngoog moom.
Jigéen bu ko amee du julli.
Déedéet.
Moom woy juram gisu ko.
Déedéet, moom Nazifan la juddoo.
Allahu. Maa bihi qadarun.
Wallahi.
Ca yonent Yàlla Muhammad. Wa axrajathu nadifan.
Sallallahu alayhi wa Waaw.
Maa bihi xadarun.
masruran Nazifan, Seydi Hadj Malick woy na ko Ca nuuniya.
Góor gi ne lim la. Ah, ne lim la.
Wallaay.
Wa min tibihi tatiiru li sutumi.
Wallaay.
Wallaay, wax na dëgg. Lu tax
noonu moo ngoog, noonu la juddoo moom. Hakaza la juddoo.
Yamu ci, mi ngi juddu ci mujjug Shaabaan. Weeru koor jot.
Maanaam ci njeexantalu weeru Baraxlu.
Shaabaan. Waaw kay.
Nga xam ne weer woowu la ñu war a woor.
Fa la ñu war a woor, weeru koor moo ci topp. Premier jour weeru koor bi, góor gi ne duma laal ween wi ba jant bi so.
Allahu akbar.
Góor gi def kiiwut, namput.
Kon Cheikh El Hadj Omar, diiran koor gi daawul namp bëccëg ci weenu waajuram.
Déedéet.
Allahu akbar.
Xam nga ku tàmbalee noonu, sëñ bi moom kenn mënu laa wax mbiram.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Te lii karaama bi, boo demee ci téere bu ñuy wax Nuurul Absar fi manaqibi alil baytil Muxtaar, fa fekk ñu andil la ko ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani.
Moom it loolu daloon.
Moom it loolu daloon na ko. Moom demoon na ba mujj gi weer wi feeñ na ak feeñu, dañuy ñëw laaj yaay ji ndax nàmp na wala nàmput.
Allahu akbar.
Ñoom wali yi.
Yàllaay karim, lu ko neex de.
Wallahi naan la.
Mais maye lu ko neex.
Ma ngoog. Noonu la juddoo, mi ngi juddu, atum juddoom nag dafa bari lool ittiraab. Ndax ñii wax nañ ne mi ngi juddu 1797. Daanaka booy jàng les résistants armés ci français bi nga koy jàngal, ni la naan il est né à Alwar près de Podor en 1797.
1797.
Te it 1797 dañuy wax dafa dëppook xarek Bungu. Xarek Bungu.
Bungu.
Waaw, dañuy wax ne xare googu ci la ñu nattee juddu Cheikh Hadj Omar. Waaye boo demee ci yeneen téere bu ay ad diro wal maxfar wala kii asharul ulum wa atyabul xabar fii sirati Cheikh El Hadj Omar, ñii dañ lay wax ne Cheikh El Hadj Omar 1798 la juddu, ñii wax la Cheikh El Hadj Omar 1795, ñii wax 1796. Kon da ngay gis ni moom atum juddoom moom daanaka ittiraab moom.
Waaw, lii daan na am mag ñi ci seeni juddu, ndax ñoom souvent dañ daan tënk ci nawet yi. Moo tax lu bëri da ngay gis ñuy wuute ci at mi ni muy demee que 95, 97, 98, ok.
Gis nga at bi muy judd moom Cheikh Hadj Omar, amoon na dex bu naqari bu tudd Jaalalul.
Jaalalul.
Bi mu juddoo, dex wi dafa neex.
Allahu akbar.
Noonu.
Est-ce que
Guddi gi muy judd, am na góor Yàlla gu mag bu ñuy wax Sidi Muxtaar Arkunti, ma nga woon Faas. Mi ngi tolloog julli suba. Mu julli, maanaam sujjóot gi yàgg lool. Bi mu sëlmalee, gaa yi ne ko, ah, taaliba yi ne ko: "Waaw sëñ bi, sa sujjóot gi yàgg na de." Mu ne ko: "Bi ma sujjóotee lañ ma won ne am na ku judd ba te nii nii, am na ku judd ko wala yiwu judd woo xam ne suuf su mu saf tànkam moo koy moom. Ñu waa dëkk ba topp ko. Ma doon ñaan nag mu bañ a dugg si fii.
Allahu.
Loolu laa doon ñaan, moo tax sama borom Yàlla defal na ma ko." Moo tax Seydi Hadji Omar ñaanu wali yu boobu moo tax duggul Faas ca yoonu ajam ga.
Est-ce que
Ci ay mbir yoo xam ne circonstance yoo xam ne ay sabab la, ndax sama borom Yàlla lépp si ay sabab la koy jaarale.
Ah, fii alamul asbaab la.
Moo ngoog. Waaye da ngay gis ne daanaka ñaanu góor Yàlla bu mag googu moo tax Sidi Muxtaar al Kunti. Kon góor gi noonu la màggee. Wax nañ ne bi mu amee 3 at, daan na def guddi gu nekk mu jàng 1000 Lixlaas.
3 at.
3 at.
Muy jàng 1000 Ixlaas.
Guddi gu ne. Moom Cheikh Hadj Omar ibn Saïd
radiyallahu taala anhu.
Bi mu demee ba am 5 at, 6 at, mu dugg daara alquran.
Cey.
Mokkal bi mu amee 8 at la mokkal.
Kon ci 2 at, 3 at lay jàng.
La mokkal jàng alquran. Bi mu jàngee alquran ca daara ja, ay kéemtaan yu ne da ko daan def. Ndax nettali nañ ne da daan ànd di taxañi ak xale yi. Xam nga bu booba guddi gi moom matt yi rek lañuy teg taal, bu ko defee gone yi jàng.
Jàngu, waaw.
Moom du taxañ. Moom bu kii bi jotee, bu taxañ jotee, xale yi danañ taxañ, moom du taxañ, moom day toog rek barabam.
Cey.
Buñ ñëwee ne ko: "Sëriñ, wax dëgg Yàlla ñun ñoo ngi doon liggéey, waaye Omar liggéeyul."
Cey.
Omar ne leen: "Ah kay, liggéey na."
Liggéey na.
Ñu ne ko liggéeyul, ñu ne: "Ah, nañ konte say yi."
Waaw, wallaay liggéey na.
Gis nga buy wàññee say yi, faaw sayam dana ca ne.
Maa la ko wax de.
Kenn mënu ci dara.
Ay, liggéey na de.
Te gis nga booba mi ngi nekk xale bu ndaw.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Xale bu ndaw. Buñ daan ànd tool di ji, da daan am ay barab yoo xam ne du ci ji. Buñ ko nee lu tax, mu ne du sax. Du sax. Gis nga bis ñu nattu xool fi Cheikh Hadj Omar wax ne du ji, gaa yi ji fa, biñ ñëwee dara saxut.
Allahu akbar.
Picc yi ñooy ñëw jël pepp ba dem seen yoon. Te boobu mi ngi nekk xale.
Allahu akbar.
Bi nga xamee ne ndeysaan bis way magam Saïd fekk booba dañ ko dénk tool wi pour mu kii ko mu garder tool bi. Mu ñëw fekk ko muy nelaw. Bi mu ñëwee mag ji gëdd ko, mu tiit rek daw. Daw daw di daw ba mag ji topp ko de. Mu dem ba ci ndox mi ji continuer dawam moom.
Jaar ci dex gi.
Maa la ko wax, jaar ci dex gi. Mag ji toog taxaw fi mu taxaw.
Ah, day taxaw kay.
Taxaw fi mu taxaw. Mu daw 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 ba beneen tafes bi.
Allahu akbar.
Mag ñi ne ko waa ñëwal, ñëwal, du ma la def dara, ñëwal.
Ah déedéet, ko kay kenn dootu ko def.
Dootu ko def dara, mu daal di delsi.
Jaaraat ci ndox mi.
Jaaraat ci ndox mi delsi.
Allahu akbar.
Hakaza, loolu moo nekkoon dundam moom Cheikh Hadji Omar radiyallahu anhu.
Te lii bi muy tuut tànk.
Bi muy xemmeliku kay.
Maanaam yor ay at yu néew ne ci daara ji. Est-ce que
di def di jaaxal ñëpp. Ci noonu ndeysaan la demee di jàng xam-xam. Mboolem li mu war a xam ci wàllu luga, ci wàllu fiq, ci wàllu naxu, ci wàllu yëpp, góor gi jàng na ko.
Est-ce que
Ba lii Mawlana Cheikh Abdul Hamid di wax, mu luuf ci xam-xam.
Waaw, wallaay ndeysaan. Raasixuuna fil ilm.
Waaw, luuf ci xam-xam. Ci mboolem fànn yi. Te loolu bis bu ñu duggee ci biir di nga ko xam. Góor gi noonu léegi nag, xam nga jamonoy tey daa wuteeg jamonoy démb. Jamonoy démb da ngay peeg sharia ba pare door yëg ne soxla nga sëriñ.
Cey.
Léegi nag da ngay jéggi sharia.
Dëgg la.
Ne dëgg di wuti sëriñ.
Maa la ko wax de, lu dëgg la.
Da ngay li yonent waxoon ne jamono nit au lieu mu laaj di koy jariñ ci diine, waaye da lay laaj fu Yàlla nekk ak nangam nangam, xeetu laaj yoo xam ne.
Wallaay de, amulu ko njëriñ.
Amulu benn njëriñ.
Dëgg la.
Daanaka ñu ngi ci jamono jooju.
Te booba jamono mi ngi toll ci jàng sharia war koo jëfe.
War koo jëfe.
Mu nga yuutu loo xam ne même buñ ko ca waxoon dara yi daanaka du ko sax xam.
Du ci xam dara. Moo tax loo ci gis ñu fay dugg ñëpp bu mu boo moytul ay danañu wax loo xamante ni
parce que nit ñi ko leen jommal lañ bëgg di.
Mi ngoog.
Jommi lañ bëgg.
Mi ngoog.
Dëgg la.
Léegi nag mu nag dem Fuuta Jalon.
Fuuta Jalon.
Bi mu demee Fuuta Jalon ci la dajeel nag ponkal ma Abdul Karim an-Naqili.
Abdul Karim an-Naqili.
An-Naqili al Fuuta Jali. Abdul Karim bokkoon ci muqaddami Mawlud Seyd Mawlud Fall yi. Mawlud Fall moo nekkoon fële ca Gànnaar. Dégg nga? Am sax ju wax ni déet, muqaddam la ci Cheikh Muhammad al Hafiz ash-Shinqiti. Dégg nga? Mu nekk fa moom moo ko jox tariqa Tijaan. Fekk booba góor gi dugg na xalwa pour laaj Sayyidil Wujud tariqaam.
Oh, radiyallahu anhu.
Bëgg Sayyidil Wujud jox ko tariqa. Xam nga ni ku toll noonu.
Wallaay, toll ci laaj.
Woon naa la andi ne woon naa la baytul xalwaam.
Ah kay.
Fa muy duggee ca xalwa ba.
Sëñ Fallou, war nga am néeg bi mu daan duggee xalwa.
Moom ngoog, hakaza mi ngi nii. Fii la daan duggee xalwa moom góor gi.
Allahu akbar.
Dégg nga?
Cay.
Léegi bu mu duggee xalwa.
Néeg bii de lu ne xew na fi.
Maa la ko wax de.
Bii.
Maa la ko wax de.
Lu ne xew na fi.
Sayyidul Wujud sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Feeñu ko. Ne ko nag bu dee tariqa ngay laaj moom, tariqa bu garanti moom jeex na.
Allahu akbar.
Luy tariqa bu garanti? Mooy tariqa boo xamante ni ku ci topp àgg ci Yàlla. Loolu mooy tariqa bu garanti.
Ok.
Te tariqa pour mu garanti il faut moom ay charte.
Waaw.
Loolu mënul ñàkk. Bi mu ko waxee loolu, mu ne ko man mën nañu la dingam am mbooloo. Waaye nag bu doo am mbooloo muy àgg ci Yàlla nag.
Cey.
Góor gi nag ne ko ah kon nag nu may def? Mu ne ko tànnal ci tariqa yi fi ne.
Waaw.
Mu ne ko yow tànnal ma. Mu ñoom dañoo xam nañ rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ah sama tariqa nag mooy tariqatu tijaniya.
Cey.
Tariqatu tijaniya mooy sama tariqa man.
Wallaay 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 wallaay.
Góor gi nag te fekk booba bu dul gànnaar, boor yi moom xaadiriya rek a fi amoon doole.
Dëgg la.
Bu dul gànnaar.
Dëgg la.
Wala bi mu ñëwee Fuuta Jalon daje faak Abdul Karim an-Naqili, kooku moom moo ko jox tariqa bi. Jox ko lawaasim yi. Te mooy laazim, wazifa, xadaratul jumaa.
wazifa, Xadaratul jumaa.
Jox ko it ci lixtiyaar yi, te mooy yi ñuy tànn ci dog yi ci laxzaabu lawraat, mi ngi ko ñu jox sayfi yu rek la ko jox. Waaye sayfi yu boo xam ne mujarrad an xisbil mughni la, sayfi yu boo xam ne xisbul mughni bokku ci. Nee na sikkar na ko at.
Allahu akbar.
Te xam nga fii boo tuddee sayfi, gaa yi foog ne yow da ngay xaru.
Waaw, dañ naan sayfi yu dafa
Xisbu sayfi yu fekk xisbu sayfi yu ci Seydina Ali la bàyyi ko.
Seydina Ali karamallahu wajha.
Karamallahu wajha. Silsila bi foofu la.
Allahu akbar.
Foofu la bàyyeekoo.
Est-ce que
Dégg nga, moo la boo demee ci ahlu chia, da nga fay fekk xisbu sayfi bi, da nga ko fay fekk.
Est-ce que Est-ce que
Waaw. Dégg nga, parce que ñoom bari nañ ay ñaan, saxifatu sajjaada ak bari nañ, waaye da nga fay fekk xisbu sayfi, ñoom dañ fay ci seen ay ñaan la bokk.
Est-ce que
Dégg nga, léegi nag mu jël ko xisbu sayfi di ko zikar at. Noonu la nekk. Gis nga bi mu nekk ci Fuuta Jaloo noonu, bis génn na ci jumaa ji rek daal di ne: "Ah, man day dafa mel ne maa ngi gis fii ba teen sàngam foofu yëpp daal, maa ngi dafa mel ni dañ koo wërale sama kanam daal, dañ koo teg sama kanam nii, maanaam dañ ko xëccal affaire bi." Am benn waay xana sare ne ko: "Bo yow dafa mel ni da ngay wax ne da ngay gàngaar ne yow yaa nar a moom Fuuta Jaloo gii, dama lay rey." Cheikh Hadji Omar ne ko: "Yow day balaa dara Yàlla dana fi yebal ñu lay rey." Dañoo toog jékki-jékki rek ponkalub armée ñëw fekk leen fa. Gaa yi ci seen wàllu lasaraar ñu xaatim xaatim yoo xam ne ñee seen jaas yi du mën a génn ci bar gi. Xam nga boobu lasaraar moom.
Maa ngi garaaw nañ de.
Bokkul ak léegi.
Ah déedéet, ah léegi moom gars yi dañuy nappante.
Bokkul ak léegi.
Léegi waaj naan dañuy nappante.
Moo ngoog, jaas yi mënta génn ci mbar.
Allahu akbar.
Ñu dominer leen nag, ñu replier. Bi armée bi di replier, waa ji topp ji, maanaam di wane njàmbaar daal.
Waaw, dem toppi armée ba.
Ba mu demee nag ba faqastalu, liggéey ba toj.
Oh.
Waa ji bojj jaasi ji rek Daal di koy faat foofu.
Gaa yi fekk ko fa, maa la ko wax. Yónnee nañ ko ko rey moom.
Moo ngoog.
Moom mi ko bëggoon a rey.
Moom mi ko bëggoon rey. Ci noonu Cheikh Hadji Omar radiyallahu anhu léegi nag mahabba bu sell dox digganteem ak sëriñam te am Abdul Qadir, Abdul Karim an-Naqili. Ba ñoom ñaar ñu géejoo léegi nag ne dañuy aji. Bi ñu géejoo danañuy aji, Cheikh Hadji Omar ne kon nag léegi il faut que ma jógee Fuuta Jaloo dem wuti yóbbal, ndax booba aj du léegi, booba aj dafa coono gu méttee métti la. Góor gi delluwaat, ñëw na ba fii Gunjur, Gunjur karaama yi xam ne moo am Gunjur, nga xam ne toog na di bëgg a jàpp, ndoxu dex bi rek a fi nekk. Fi mu toog doon bëgg jàppe rek, sama borom Yàlla indil ko fa ndox. Boo demee ndox ma ba nii ma nga fa. Gunjur googu toog na bëgg jàpp, yónni benn waay jox ko si satalab ne ko utali ba ndox. Xam naa waa ji daa mel ne man dégg ay tëgg rek sànni satalab dem ca xumbaay ga. Ci noonu Cheikh Hadji Omar ne waa na diw, ah yaay ne ko diw day daa mel ne dem na ca xumbaay ga de. Mu ne ah moo nax lii dana jur jàmm. Dem jël satala bi. Wax nañ ne guddi googu képp ku fekkee woon ndaje mooma da ngaa faatu.
Allahu akbar.
Rek waliyu ak dangaram.
Wallahi bu dogoo rek mu jeex.
Bu dogoo. Bal sax dëkk boobu dem nañ ba ku fa tëgg ndënd sax balaa day wàcc dëkk bi. Xattal aan ku fa tëgg ndënd balaa wàcc dëkk bi, moo tax dëkk bi kenn du fa tëgg.
Allahu akbar.
Dégg ngay wax, ñëw na jógee na foofu dem boori Saint-Louis, ndeysaan mi ngi dajeeg benn waa ji ñuy wax Malick Makumba. Waa donc grand commerçant la woon. Ndeysaan dox ñëw toog ci jardin Saint-Louis, parce que mi ngi doon liggéeyee comptoir Podor. Amatul dara, mu perte. Mu ñëw rus na dem ci mbokk yi, Cheikh Hadj Omar fekk ko fa. Cheikh Hadj Omar xàmmee ko. Ne ko waa kii du Malick Makumba? Mu ne mooma de. Looy def fii? Mu expliqué ko problème bi. Mu ne ko ah di, mu ne ko waaw. Mu ne ko ah loo yor nii? Fekk boobu ma nga yor kii Dalaa'ilul Xayraat. Góor gi jël Dalaa'ilul Xayraat bi tijji ko, ne ko baat bii, mu ne ko dee ko baamtu fii ba suba, fii ak suba.
Te
Si nga waaji baat boobu bi mu ko baamtoo fii ak suba, ca laa feeram baaxaate.
Allahu akbar. Te mi ngi yore téere bi.
Maa la ko wax.
Di ko bëgg rek moom mënu koo jëriñoo.
Mënu koo jariñoo.
Fekk ne benn baat répp képp la ko ci wax, dee ko baamu fii ak suba.
Situation ba yëpp soppeeku.
Situation ba sotti. Foofu diggante Loodo, waa Loodo ak waa Sindoodi amoon problème ci fan la ñuy tabax jumaa ji. Dégg nga, Sindoodi fa la boroom xam-xam ya dëkk, Loodo fa la ñu mel ne man yi dëkk.
Macha Allah.
Góor gi, gaay yi ne ko fan la ñuy tabax jumaa ji? Ñu ne ko fan la, mu ne, mu laaj leen fu boroom xam-xam yi dëkk, ñi ko Sindoodi.
Waaw, dëgg dëgg nag.
Ah, fan la ñu juhaal yi dëkk? Mu ne Loodo. Ñu ne ko nañ ko tabax Loodo, nañ ko tabax Loodo. Mu ne ndax buñ ko tabaxee Sindoodi googee, na la wóor ne borom ñee ñoom duñ
jaay li duñ ñëw. Waaw, loolu dëgg la.
Te buñ ko tabaxee fee, ñii moom danañu romb ñii julli ji, bu ko defee ñii dañ am kersa.
Wax na dëgg.
Foofu lañ tabax jumaa ji. Bañ tabaxee jumaa ji, mu nattal leen xibla bi. Benn naaru gànnaar ñëw fa ne leen seen xibla bi daa mooy. Ñu dem wooyu góor gi. Góor gi ñëw ba ci foofu, mu ne mu dóor tànkam. Ci saa si waa ji jàkkaarloo kaaba gi, mu ne ko xanaa lii doy na nag rek, waa ji yuuxu.
Mën na ko wax, wallaay doy na sëkk.
Cheikh El Hadj Omar
radiyallahu taala anhu.
Ci noonu mu yëg ne Abdul Karim An-Naqili dem na Maasina di ko xaar. Dégg nga, léegi nag moom mu daal di jël nag léegi yoonu Maasina. Bi mu jëlee yoonu Maasina, ndeysaan tombeeg nag Abdul Karim feebar, feebar bu méttee métti. Mu ñëw ba Maasina, fekk fa Abdul Karim. Waaye ci Maasina mu dégg ne Cheikh Mouhamadul Ghali ma nga Màkka. Mu ñaan Yàlla ne nag sama borom Yàlla na ko may mu dajeeg Cheikh Mouhamadul Ghali.
Est-ce que
Xam nga ni boo amee muqaddam ba dajeeg xalifa Waaw, da ngay jël.
Cheikh, sa dëgg-dëgg nag jël. Waaw, jël.
Ci noonu góor gi continuer di wut, di wut yóbbal. Waaye moom li yéeme ci wut yóbbalam mooy xam na ne war naa jihaad. Dëkk yam war a jihaad yëpp dafay jaar. Waaw. Di xool nañuy seenu dundin, di xool nañuy doxale seen ay aada yëpp daf koy xam, ba seen ay làkk góor gi da koy xam.
Kon bi muy dem jihaad, ndekk dëkk yi mu doon jihaad.
Bi muy, waaw, bi muy dem aji.
Di marqué aji, aji dama juum.
Léegi nag mu ñëw wàcc Fuuta Jaloo, dégg nga, daal di dugg suufas Xawsa. Bi mu demee suufas Xawsa, dajeeg ñaari góor. Ñu ne ko ñun dey suñu baay def ñu bàyyil ndono or bu bari, waaye dañ koo suul. Ñu bëgg nga duggal ñu xalwa, wax ñu fan la ne. Buñ ko xamee dinañ la jox sa cër. Xam nga ku doon wut yóbbal dajeeg loolu. Te gaa yi naan fii marché. Lii kilifa gi di wax naan léegi kii ñëw di ñaan si client la tudd.
Waaw, dëgg la de.
Bañ ko tuddee client la alko.
Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Dégg nga? Léegi góor gi Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu duggal leen xalwa. Bi mu duggee xalwa, ci biir xalwa bi haatif ne ko yow bul laal dara ci alal ji. Dara bu ko laal ci alal bi, ndax wa ma inda Allahi xayrun wa abqa. Ne ko nag daañu la booleel Muhammad al Yaqubi. Dana lépp lu war ci sa aj dana la ko jox. Cheikh Hadj Omar génn wan leen fan la yëf yi nekk, gaa yi jox ko cër, mu ne déet baax na. Di wër nag kuy Muhammadul Yaqubi foofu. De xamul kuy Muhammadul Yaqubi fii. Ci jotaay booba Cheikh Hadj Omar ci boor booba daje naa koo xamante ni nii da doon ñaan pour dem Màkka. Cheikh Hadj Omar ne ko Màkka nga bëgg dem? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wóolu nga ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gëmmal. Mu gëm. Mu ne ko doxal. Waa ji dox xippee Màkka.
Allahu.
Ñoom ñaar danañ dajawaat ca Màkka. Nga dañuy daje ca Màkka. Cheikh Hadj Omar ne ko man day sonn naa ci yoon wi de. Góor gi ne ko yow la neex kat.
Ah, dëgg Yàlla.
Yow kat la neex.
Dëgg, ku mën a def tayul ardi kay.
Gis nga.
Boo sonnee ci suuf Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
yow. Yow la neex. Léegi nag noonu góor gi dem jaar Bundu, daje fa ak Amir Bundu. Moom tam bi mu ñëwee Amir Bundu tatagal ko ba ñu nekk ay xarit ñoom ñaar.
Macha Allah.
Mu bàyyi fa yenn mbooloo yi nga xam dañ ko doon diisal. Ndax góor gi fu mu jaar faw dana am moom ñu bàyyi ñu ko topp moom. Waaw, fu mu jaar rek faw dana am ñu ko topp.
Wallaay.
Noonu léegi nag mu jël léegi nag yoonu Égypte. Bi mu demee Égypte war a jéggi dex gi dem Jidda. Gaa yi ne ko mukk fii, balaa ngaa jéggi dex bi kay sëñ bi, il faut nga am ku la bi dafa am koo xam ne moom mooy wakiil bi. Moom moo lay bindal laissez-passer.
Passé yi, waaw, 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 waaw.
Amu ne naa kooku kan la? Ñu ne kooku mi ngi tudd Muhammadul Yaqub yi.
Dégg nga de, góor gi ne ah, kenn kay xanaa moom lañ ma doon wax. Xam nga Muhammadul Yaqub bi lañ ko waxoon.
Yaqub bi lañ ko waxoon.
Ci kii bi, ci xalwa ba. Mu dem kër Muhammadul Yaqub yi, ndeysaan, ñaari bunt la, mu dugg ci bunt bu njëkk bi, dugg ci ñaareelu bunt bi, ñu ne kookal la, mu ne Omar.
Te
Waa ji ne ko am mun laa yan sarif la wala munsarif? Munsarif munakkaran wala munsarif muarrafan? Loolu caxu naxu nu xaati waa naxu la. Ci diggante boo jëlee maarifa.
Waaw.
Goo xamante ni ñu ngi ko tëgg ci faa'il, nga tëgg ko ci fual. Ci comme ni nga Amir, Omar.
Waaw, Omar.
Waaye mi ngi ko bëggoon wax ndax fii nga ci dëkk bi nga dëkkam déet.
Dëkk wala déet, waaw, dëgg la.
Dégg nga, góor gi ne ko munsarif munakkaran.
Day dëgg.
Mu ne ko waaw, inna ma al usri yusra ak inna ma al usri yusra, firi ko baamtu yi. Kon mi ngi koy laaj ci balaaxa.
Waaw.
Mu ne ko ah, nakira de bu baamtoo, li muy firi ne mooy bu njëkk ba ak ñaareel bokkuñ firi. Kon yusru bu njëkk bi ak ñaareelu yusru bi bokkuñ.
Du benn.
Waaye nag maarifa su baamtoo day firi ñoom ñaar yooyam. Kon usru bi ak usru bee ñooy yem.
Allahu akbar.
Ñu daal di koy dalal, mu dugg. Bi mu duggee dajeeg Muhammadu Yaqub bi.
Est-ce que
Muhammadu Yaqub bi.
Ay, fi mooy kosee garaaw na. Jëlam.
Muhammadu Yaqub bi.
Tuuti rek, waaw.
Léegi nag moom moo ko dalal, xam ne kii boroom xam-xam la. Waaye comme ñoom problème day ñuy am ci nit ku ñuul, boroom xam-xam yi, mu dem dajale ulama Misra yi, lalal Cheikh Hadji Omar sijaada, Cheikh ma toog ci sijaada bi, ulama Misra yi wër ko, ku ne di laaj. Góor gi di tontu suba ba tisbaar.
Allahu akbar.
Lu ñu ko laaj ci mboolem funuun yi mu tontu.
Te ay boroomi xam-xama ko déj di laaj.
Di laaj. Moo tax waa Misra dañ bind ci moom, moom Cheikh Hadji Omar radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Boo demee ca Rawdu Shamail, borom Rawdu Shamail dafa wax ne bokk na ci ñi nga xam ne bu téere yépp lakkoon, law ta'attalatil kutub, nee na moom da koy bind ci mokkalam, moom Cheikh Hadji Omar. Kon ci noonu Muhammadul Yaqubi bindal ko ijaasa pour mu mën a jàll. Waaye yamu ci, mu ne ko nag ndax am nga yóbbal? Mu ne ko déet. Mu dajale ko mbooleem lam soxla moom ak njabootam, mu jox ko ko. Kon li ko Yàlla li ñu ko waxoon ca xalwa ba.
Lam gisoon ci xalwa ba.
Góor gi continuer jàll jox fa, def fa miqaatam, daal def fa ihraamam laa bëgg a wax, daal di dugg biir Makka, daal di tawaaf, def Safa ak Marwa, dajeeg Cheikh Mouhamadul Ghali.
Oh, loolu la ñaanoon.
Loolu la ñaanoon.
Waaw, macha Allah.
Bi mu ñëwee nag, xam nga bu doon suñu genre gi la ak karaama, xoolal boo ko jëw sa judd la karaama ba nii. Ah, toppe du la yomb de.
Dëgg la de.
Waaye ba mu dajeeg Cheikh Mouhamadul Ghali, xam na ne daje naag nag ponkal. Mu ñëw def inqiyaat, wommatu ci Cheikh Mouhamadul Ghali.
Radiyallahu taala anhu.
Nga xam ne nim ci meloon sax moom dafa ëpp. Xam nga Cheikh Hadji Omar ni mu toll, daan na laaj Cheikh Mouhamadul Ghali ay secret, Cheikh Mouhamadul Ghali di bañ.
Allahu akbar.
Waaye ba mujj gi nag, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane moo feeñ Cheikh Mouhamadul Ghali ne ko lu mu la laajati jox ko ko. Moo tax mu xool ko ne ko anta min al xalifati la anta al xalifa laa min al muqaddami. Yow xalifa Cheikh nga, doo muqaddam.
Mu ne ko yow dépassé nga muqaddam.
Xalifa Moo tax ñi foofu ñu fay dugg ci wàllu ay ijaaza itlaaq ak ijaaza muqayyad ak yooyu.
léegi ci xalifa yi nga bokk. Amul itlaaq ak yooyu.
Foofu Kooku juumte gu rëy rëy la. Xalifa
ku nekk xalifa lu ñuy doyatee ñu naan ko yow am
Cheikh Hadji Malick dañ ko laaj luy xilaafa, mu ne ma tasaf man nit tasafa bi julli aw saafi Cheikh. Koo xam ne li ëpp ci meloo Cheikh moom nga meloo, kooku kay sëñ bi jeex na.
Allahu akbar.
Te bu temps bi sax moo ñu dul xañ, waaye sinon danaa la wax.
Loolu la kay Waaye man li ngay wax yëpp maa ngi jooy.
Danaa la wax.
Foog nga dellu si waat.
Lijaazaat, lijaasa yi ak nu mu demee.
Allahu akbar.
Nekk na foofu Cheikh Mouhamadul Ghali. Cheikh Mouhamadul Ghali daan na toog ci rawdu yonent bi lu tolloog lu jàng juróomi xisib. Xam nga lu muy def? Ñaanal Cheikh Hadji Omar kese, amul beneen activité.
Allahu akbar.
Xam nga ku toll noonu di la defal loolu bis bu ne. Waaye ci taalibe moom, bis mës nay génn, mës na génn bàyyi fas naaru góor ak tegu or, mi ngi ko teg ci buntu këru Cheikh Mouhamadul Ghali. Ay shérif ñëw.
Moom Cheikh Omar.
Waaw, ay shérif ñëw, Cheikh Mouhamadul Ghali recevoir leen, di génn ci biti ne ko moom fas weeg teg gi, ñu ne ko Omarul Fuuti, mu ne jox jël leen ko hadiya.
Oh.
Xam nga dafa mel ne rek nga dem seeti sa kilifa gaare 4x4.
Nga génn fekk kilifa gi joxe ko. Ba moytuwul fa la diggante bi di yem de.
Waaye déglu Cheikh Hadj xam lu mu ko wax? Ak a neexoon ma toppaale ci.
Allahu akbar.
Ak a neexoon ma toppaale ci moom Cheikh Hadj Omar radiyallahu anhu. Gis nga foofu la jógee dem ziyaare Baytul Maqdis. Dafa ziyaare Gaza ba pare. Gaza gi yal na leen sama borom Yàlla teggil na.
Cheikh Omar jaar na fa.
Jaar na fa.
Cey, moo tax man la sànq tànkam bi gudd na de.
Lool. Gis nga Gaza googu la jaar. Wëlbatiku bi mu demee Gaza léegi nag, ki nga xam ne moo nekkoon commandant Gaza yónni, fekk mu ne day dem Baytul Maqdis, mu bind lettre pour boole kook buur bi. Bi mu ñëwee buur bi faalew ko, mu dem dal ca jumaa ja. Parce que ba nga àndaloon nag rakkam ku ñëw Ali bun Saïd. Bi ñëwee ci jumaa ji, am benn waay bu leen gis ne ñii de xanaa ay kii lañ rek, ay doxandéem lañ, nañ leen daal di andi lekk. Bi mu andee lekk, waa ji mi ngi ànd ak xale goo xam ne léegi-léegi day ñàkk xel, xel bi daa am problème. Xale bi ñëw bëgg lekk, góor waa ji ne ko déet, bu lekk ak nit ñu ñuul ñi. Xam nga boobu naar yi ñoom dañoo xaw a kii.
Raciste.
Raciste. Góor gi ne ko kaay lekk, xale bi ñëw lekk. Bi mu lekkee la wér.
Allahu akbar.
Bi mu daa lekk ak ñoom rek wér. Noonu nag góor gi surafaa yi yëg loolu, surafaa yi biir Baytul Maqdis yëg loolu, woolu ko, ndax booba foofu ñoom am nañ ku malade bu leen te tëcc, koo xam ne at nelawul.
Allahu akbar.
Mokkaloon alquran, mënatu la tari fatiha, dañ ko salbu.
La ilaha illallah.
Dégg nga, waa ji du julli du woor. Kaay dimbali ñu suñu waa ji. Cheikh Hadj Omar bi wàññi, Cheikh Hadj Omar nee na ma def tawassul ci yonent beeg Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Dégg nga, jàng fatiha ñetti yoon ci bopp bi, ne gaa yi andi leen ndox, ñu andi ndox, ñu sang ko, mu sako baatu seede yi, wëlbati ko daal di koy sawaat tashahhud. Gis nga waa ji bi mu ko def loolu yi ba pare, lépp lu mu xamoon ci alquran daal dellu si waat. Waa ji wér ci saasi.
Allahu akbar.
Ba buur bi nga xam ne moo ko soofantaloon, ndeke moom itam daa am doom ju wéradi. Da nga wax ji?
Waaw, waaw.
Buur boobu Cheikh Hadji Omar faj doom ji, mu dajale alal ju dul jeex nag jox ko. Xam nga góor gi lu mu wax? Lii yëpp ci barke Cheikh Mouhamadul Ghali la, du ma ci lekk dërëm. Wallahi.
Cheikh Omar jël alal ji yóbbu Seydi Mouhamadul Ghali.
Lii yëpp ci barkeem la, du ma ci yóbbu dërëm. Gis nga ci tarbiyaam da daan xëy nattu or ci kawam, ci kii ba ci catu tànkam, lépp mu dem jox ko, nuyoo ko sëriñam.
Allahu akbar.
Ñii ñoo xam si, ñii ñoo xam
ca booba jamono or bu toll noonu.
Or.
Bu doon tey ay millions ngi millions.
Moo ngoog. Cheikh Mouhamadul Ghali jox ko lim koy jox, ñaanal ko, góor gi war a dellu si. Xaw ma nag ndax dana fi xajam déet.
Déet. Xalaatu loolu, mënuñ koo tënkee noonu.
Dégg nga.
Koy dañ koy, voilà, gisoo kii kos na ma ñaari yoon.
Moo ngoog.
Dañ koy bàyyil émission bu boppam. Léegi ñun ñëwaguñu sax ci Cheikh Oumar ak ay jihaatam.
Ay jihaatam, déedéet.
Cheikh Oumaram biir Afrique am. Déjà yaa ngi ci tukki Màkkam ba dellu seegul.
Moo ngoog.
Te li ñu amoon ci waxtu.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Technicien bi xoos na ma bu yàgg-yàgg.
Wallaay, wallaay.
Mais comme ñi ngi dëgmal gàmmu, dañ koy jàppale idda. Bu ñu dellu si waatee dina ñëw def deuxième partie wu Cheikh Oumarul Fouti radiyallahu anhu.
Incha allah.
Gën koo mën a yaatalaat ba mën a yegsi ci xare yaag, njàngale maag, téeréem yaag, mbindam meeg, ijaazaat yi ngay junju léegi yëpp, incha allahu taala. Te ci boobaa ci lay gën a yaatu, incha allah.
Incha allah.
Su ko defee damay jégalu mbokku téléspectateurs yi bu baax a baax. Xel xalaatul sax jéem a résumé dundu Cheikh El Hadj Umarul Foutiyou ci benn émission. Waaye lii ñu ci jot a am akas néew, jéem na koo talañ lu mën ngir bëgg a njëkkanteeg waxtu yi. Léegi nag li ñuy def rek mooy ñu jégalu parce que li ñu yoroon ci ay simili jeex na. Damay bàyyi imam Aboubacar Kane mu dellu si waat tàggoo ak mbokku téléspectateurs yi, ñu jàpp idda gi incha allah. Bu ñu ci dellu si waatee dañu ko defal suivi.
Incha allah.
Ngir mën koy yeggale bu neexee Yàlla. Imam Aboubacar, kon ma bàyyi la nga tàggatoo. Namoon naa sax, gis nga su ma doon jeexal ala kulli haal ku ma dalal dinaa la laaj nan nga gisee dëkk bi ni muy doxee. Kii kos na ma ñaari yoon, xëy na boo ko mënee boole rek nga tàggoo waale ko tënk. Su dee am nga looy dénk sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo yoree réew mi ak seeni kujje, lan ngay dénk waa daara ji? Nga talañ ko rek boole ko noonu mu nekk minute yi ngay tàggoo waale, insha allahu taala.
Waaw, alhamdulilah.
Dama concentré wu ci Cheikh Umarul Fouti ba fàtte.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais noonu la baaxee.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga waxoon naa la ni mooy Sénégal.
Waaw,
kon waroon naa ñëw diggante mag tafsir Maba.
Est-ce que
Digganteem ak Maam Mor Anta Sali.
Est-ce que
Digganteem ak Maam Alfaahi Mayoro.
Gis nga.
Ak ni mu leen sampeeg yëpp ba tey daanaka Sénégal ñooñu moom ñoo fi ñar képp lii.
Incha Allah bu nuy ñëwaat dinañ ko gën a yaatal ci yooyu yëpp bu soobee Yàlla.
Alhamdulilah. Waaw, xanaa xam naa ne daal réew mi moom dañuy dolli ñaan. Ñun dañu fa am lu ñu gànnaawal. Gis nga, développement ñaar la. Développement koom ak lu ñuy tuddee stabilité, jàmm. Gis nga, ñun dañoo waroon ñëw rek départ. Gis nga, dëkk yu bari dañoo tàmbale ci defar seenu jàmm ba pare, doora nag léegi jublu ci kii.
Économie.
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 Ñun nag dañoo ñëw fekk mag ñi liggéeyal ñu jàmm. Kalante fii, nangam nang kii, bëggante beeg toog ñu dund ko, ñu am stabilité boobu. Ñun dañoo waroon ñëw rek départ.
Loolu dëgg la. Réew mi musul am coup d'état.
Déedéet, déedéet. Waaye gis nga ñu ñëw.
Te lu coow bëri bëri, bu ñu waxee ba pare ku ne dellu place am. Bu subaa ñuy joxante.
Maa la ko wax.
Loolu dëgg la.
Loolu lañu fi mag ñi bàyyi. Loolu développement mënu koo gën a rëy, sëñ bi.
Jëf.
Léegi nag mu des xëy na nu ñuy yéwénalee dundu nit ñi.
Loolu dëgg la.
Dundu nit ñi.
Loolu dëgg la.
Loolu nag lenn rek moo ko man, mooy njiit yu jub te xam li tax ñu teg leen fi. Ndax sëñ bi, bu dee dañ la ne koo xam ne ni loo sàcc dañ la koy yan ëllëg. Sama borom Yàlla di la xisaab ci xitmiir ak ci naqiir.
Allah.
Xam nga ni boo jëlee wax ñi ñuy jël, ñiy jël ay milliards, dama xamul ñoom lu leen koy jaral ci àdduna.
Ñàkk xalaat Yàlla
lu leen koy jaral ci àdduna. Ndax loo fi lekk mu neex.
Te mënoo ko lekk moom.
Déet, mënul nekk.
Milliard moom kenn mënu ko jël lekk ko.
Mënul nekk.
Mënul nekk.
Moo tax nag ñun dañuy am yaakaar ci ñi fi ne. Ndax man biñ ma nee bi diw taxawee ci pénc mi, te mooy Ousmane Sonko.
Waaw.
Ne def naa 15 ans impôt et domaine.
Waaw.
Ku ma mën a génneel 10 dërëm andil.
Ma laal, waaw, dëgg la.
Ca laa ne kii day mat naa jàppale.
Waaw, dëgg la.
Ñu mën ci def ci la ñu mën nag ci ñaan.
Wallaay.
Ngir sama borom Yàlla taxawu leen. Metti woon na waaye
Waaw, metti woon na nag, dëgg la de.
Léegi nag dañuy lañ di ñaanal ñoom, parce que am nañ yaakaar ne bëgg nañ ci seen tàmbale. Ndax nit bu tàmbaleeg yow dëgg rek.
Waaw, di nga xam ne bëgg na.
Di nga xam ne bëgg na.
Loolu dëgg la.
Ndax yu bari dañu ko daan nëbb. Ñoom ñi ñëw wax ñu dëkk bi toll nangam nangam, kon da ngay xam ne ñii bëgg na.
Wallaay.
Waaye nag ñu fexe ba moytandiku lépp loo xam ne day dox seen diggante.
Surtout.
Ndax seytaane foofu lay liggéey. Li may wax mbokk ma ni leen, président Diomaye, ba muy kii, ba muy campagne, dafa yoroon bale.
Waaw.
Bale nag sëñ bi kenn du ko bale an ko ci kër gi.
Waaw, nga dëgg de.
Ah, bale boo balee ba pare.
Nga dëgg de, ci
tuuril rek, tuuril, tuuril rek moo gën a wóor.
Bale baat ci kër gi de moom du jëriñ lu bëri.
Déet, du jëriñ lu bari de, lu ko mooy kay da lay mujj xat andi lay muskila.
Loolu moom dëgg la.
Moo tax daal na jàppale ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo sonn ci yëf yi.
Surtout.
Fexe ba sénégalais yi seen dund gën a Yaakaar naa ni yooyu buñ ci sonnee, yaakaar naa moo gën yenn détails yi.
gën a ñoŋ. Wallaay dëgg la.
Bañ a topp yenn yi, parce que wujje lu baax la.
Dëgg la.
Gis nga, di contraire moo lay wan yow say défaut. Nga mën ci kon waru toon a nekk noonu.
Waaw, wujje dafa baax.
Dafa baax.
Ndax kooku moo lay wax say défaut.
Moo lay wax say défaut.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñëpp ànd ak yow wóorut.
Déedéet, loolu gën booy dugg ci pax mi doo ko yëg.
Moo tax man dama leen di wax sax bu ñu mënee dem yëg na yër Nahjul Balaaxa. Fi seen na Ali ibn Abi Talib di bindee lettre Malik Ashtar di ko wax nan la war a yoree nguur gi. Yan xeetu conseiller la war a am. Loolu boo lettre boobu boo ko yëree da ngay xam ne ñu Yàlla jox ci ay ressources humaines. Ñun jullit waruñoo jéggaane dara bay naan ñoo ngi topp ay Machiavel ak ay caaxaan yooyu.
Dëgg la, wallaay dëgg la, loolu rek ñu tardeel.
Loolu la ñu tardeel. Kon yàlla na leen Yàlla taxaw.
Amin yaa rabbi, amin, amin.
Yàlla na leen Yàlla jàppale. Di sant nag sama mbokk yi. Man Yàlla xam naa nii la Yàlla def.
Ndeysaan.
Man Yàlla dafa def ma bëgg Solution TV.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Moom rek laay seetaan.
Est-ce que, est-ce que, est-ce
fu mu toll nii bu bi am 11 heures.
11 heures ñoom saa njoogu.
Bu notification bi ñëwee na may taxaw. Damay seetaan.
Est-ce que
Bu ngoon bi takk show.
Est-ce que da nga koy seetaan?
Du ma Dama koy seetaan. Xam naa loolu la Yàlla def xëy na kon.
Seetal rek.
ñëpp ñëw fii Loolu la Yàlla def.
Wallaay, wallaay. Loolu la.
Di leen nuyu, di leen ziyaara. Di nga saa njoogu, Alaaji saa njoogu.
Waaw.
Da ngay xam ne kii taalibe Alxaaji Sidi Lamine la woon.
Loolu dëgg la.
Loolu da nga koy sentir ci wax.
Loolu dëgg
te nag na nit ñi def très attention ci moom. Gis nga ñoom comédie bi ñu doon def. Du comédie nii.
Koo xam ne pour nga def comédie, il faut nga yër mbooleem journal yi.
Waaw waaw waaw
Kooku bagage boo xoolee ni muy waxee, da nga xam ne kii dafa peeg politique Sénégal.
Dafa dajale xam-xam yi.
Dafa dajale xam-xam.
Loolu dëgg la.
Moo tax ñoom seen taxawaay am na solo torop ci penc mi.
Dëgg la.
Am na solo torop, ñu ngi leen di jaay ba ci samedi, kii yi muy def samedi par samedi.
Jàngat yi muy def.
Jàngat yi muy def.
Yu am solo sax.
Dañ koy topp.
Jàngat yu am solo.
Kon Yàlla na leen Yàlla dolli taxaw.
Amin, amin, amin.
Yàlla na dem ba Solution TV doon premier télé Sénégal.
Amin yaa rabbal
Yàlla na ko sama borom Yàlla def. Yéen itam duñ leen duñ seen kii yëpp, seen waxtaan yëpp si laa bokk ak yëpp dañ koy topp, macha Allah, fa tabarakallah.
Waaw waaw Macha Allah.
Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu sëriñ.
Incha Allah.
Ndax lu ñu xam ci Cheikh Hadj Omar moo tax.
Wallaay.
Bu ñu bëggee Cheikh Hadj Omar bay topp tànkam, moom moo tax, muy Cheikh Seydi Mouhamed Diop At-Tidjani. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar. Di nuyu wayjur yi, di nuyu suñu soxna yi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wa imam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf imam Aboubacar Kane, nekk daara Talhatul Xaq bu Seydi Mouhamed Diop At-Tidjani, yarkat bu mag boobule. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci taxawaay bi. Yàlla guddal fanam, yokk wéram te sàmm ko, sàmm njaboot gi. Imam Aboubacar, bég nañu. Yow tamit ñi ngi lay kontaane, di la bége, di rafetlu xam-xam bi fa tabaarakallahu. Ku déglu ki doon wax xam ne kiy wax dafa maîtriser li muy wax ak peser. Yal na Yàlla fay la yiw.
Amiin.
Nuy sa frère bin ci àndal, Seydina. Maam Seydi.
Maam Seydi.
Maam Seydi. Ndeysaan, maa ngi yóbbante ay nuyoo ci góor gi, docteur Momar Kane, di borom xam-xam, di ku baax. Waaw, mboolem combat yi gars yi di def fii, tuddee ko combat des valeurs, moom bopp la ci bopp. Bopp combat mouvement islamique yi bopp la ci. Lu ci waay yëkkati foog sa xel dina ko daj.
Dëgg la, dëgg la.
Ba pare Yàlla daf ko dimbale, moom trait d'union la. Dafa mën a dajale ñëpp. Moom ñëpp la amal jàmm.
Wallaay, dëgg la.
Moom mën naa woo ñëpp. Moo xam ñi nekk ci tariixa yi, moo xam ñi nekk ci mouvement islamique, ñëpp ko respecté.
Dëgg la de.
Waaw, loolu nag moom chance la. Yàlla na ko Yàlla fay yiw.
Amiin yaa rab.
Su ko defee, Sëriñ Fallou, kon ñu joxe dig daje samedi bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. Lii mooy xuruful hijaa.